Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di ndokkeel. Di tàmbulee nuyu ak ziyaar yi ak ndokkeel yépp nag ci Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan suñu Boroom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, gën koo dooleel. Di siyaare bu baax al imaam Sëriñ Muhammad Abdullah, di nuyu bu baax ak siyaare Sëriñ Cheikh Sëriñ Muntaqa ak mbooleem mbokk yi seq Akademiyatu Minanil Baaqil Qadiim. Waaye di nuyu kilifa yi fi teew yépp, wuy si woote mbokk yu baax yi ci dundal weeru tedd wi ci xam-xam ak di ko dundal ci diine. Di la ziyaare bu baax Sëriñ Sam, docteur Sëriñ Sam, rafetlu taxawaay yépp mbokk yi am. Wax dëgg Yàlla, weeru koor ni ko mbokk yi di dundale fii ak barab yi mel ne fii am na solo lool te yaatu na it. Wax dëgg, saa su nekk ñu ci gis ay njariñ yu mag a mag. Kon Yàlla na Yàlla gën koo barkeel, gën koo yaatal, waaye ñun ñëpp ñu amee ci ngërëmul Yàlla, waaye amee ci mbégum sëriñ bi radiyallahu anhu. Sëriñ Sam wax na ko, Sëriñ Muxtaar wax na ko, xam-xamu miraas lañ bëgg a waxtaane, ni mu doone xam-xam ak niñ koy jëfandikoo. Sëriñ Sam wax na ci lu am solo ne Yàllaa ko féetewoo boppam. Doy salaam moo wax ne xam miraas Yàlla bàyyeewu ko ab yonent bu mu yónni, bàyyeewu ko malaaka mu ko jege. Ndax lii mu wax nii mbirum alal la, su ko nit ñi doon séddale kenn mënta gërëm loo nit ñi. Yàlla mi saña moom ñëpp, saña sédd ku ko neex, saña xañ ku ko neex, moo ko séddal boppam. Te it boo demee ba ci biir da nga gis ne ak Yàlla feeñ na ci. Maanaam boo ko tënkee ci xel da ngay juum. Ci miraas ngay gis ñaari nit ñu bokk ndey ak baay, ñu ne kenn ki yow mën ngaa doon, kenn ki ñu ne ko doo doon. Loolu cim xel mënu si ko layal. Waaye jëfi suñu borom, ab jaam day nangu ne Yàlla bind moom, moom kon moo sañ a séddale, kum ne yaa moom kookaa moom. Kon lu am solo la, ñu war koo xam. Bokk na ci li mu wax léegi, Yonent bi salaam wax ne bokk na ci xam-xam yi fi njëkk a jóge. Kon xam-xam bu mat a bàyyi xel la, xam ko ak jëfe ko nag, ndax ñaari mbir la. Nit dana am xam-xam bi lool, waaye bis bu demee ci jëfe ga mën na caa am jafe-jafe. Kon moo tax xam ko nazariyan ak tatbiqiyan doon lu farata. Xëy na loolu tax kilifa yi bëgg ñu waxtaan ci ni mu nekke, niñ ko war a bàyyee xel nazariyan ak tatbiqiyan. Li ñu njëkk waxtaane nag mooy solo si mu am. Xam nañ ne xam-xamu miraas soloom mi ngi tàmbalee feeñ ci noonu ñu wax léegi, nga xam ne sunu borom moo ko féetewul boppam. Sëriñ Sam wax na ko léegi, nee na ci alxuraan ni mu faram-fàccee miraas, ponk yi lislaam yi gën a mag sax faram-fàccewu. Julli moom dana julli la nag, aqimu salaa. Yonent bi alayhi salaam moo ñëw faram-fàcce ko, teqantal ko. Waaye miraas nag daa tàmbul di wax par kenn, yusikumullahu fi awlaadikum li dakari, di lim bu ko faatu kay doon ñaat lay am. Kum faram-fàcce goo xam ne niñ ko gisee miraas gisuñ ko ci yeneen bunt yi. Kon da moo tax waxtaane solo am solo. Xëy na bala ñu ñëw ci faram-fàcce googu nag, am na loo xam ne xëy na jataay bi it ñi fi ëpp xam nañ ko, ndax mbirum diine la te ay borom xam-xam ñoo fi nekk. Waaye fàttali wàññiwul dara, mooy xam nañ ne ab jullit bu faatoo alal ji mu fi bàyyi daa am ay àq yu ci aju. Miraas ci mujj, àqi miraas moo ci mujj. Nit bu faatoo li jiitu ci lu ñu war a génn ci alalam mooy lu ñu koy waajale, jëndal ko ci càngaay ak luñ koy sange ak ya ñuy def ci càngaay la. Bu dee barab boo xam ne dañ fay jaay bàmmeel, lu ñu jënde bàmmeel, buñ ko jaayut dañ koy gas, ña koy gas lañ leen di jox. Loolu mooy li ñuy tuddee maunatu at tajhiz.
Loolu néew yi bu faatoo ci alal la war a génn, donte dañ koy joxe alal di jeexit, ndono yi duñ doon dara, faw ñu génn loolu. Fii nag kilifa yi ñoo baaxoo gàddu yooyu, moo tax kenn du ko laaj kenn ñaare, waaye ci alal yi ki faatu la war a génn. Bu ko defee ñu fay bor yi. Am na bor yoo xam ne ci jëmmi alal ji la aju, ni ki nit koo xam ne daa am alalam ju aj nekk feneen ndax da koo tayle nit. Li ñu njëkk a lijjanti mooy dem dindi tayle bi, te lu yàgg na fi am. Xam nañ ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi génn àdduna am na ab diroom mbubbum weñam moo xam ne ab yahudi la ko tayle woon ci fanweeri saay dugub yu mu doon dundale waa këram. Yu mel noonu dañuy dem lijjanti ko ba delloosi ko mbaa boobu mu lew mu wel, ñu gis ne mënta fay kooko fayoo ko, ñu génn ko ci miraas bi. Naka noonu bor yi ameel nit ñi nag dañuy génne bor yi, ndax bu ñu fayoon bor yi alal di jeex ndono yi duñ doon dara. Naka noonu ba ci bor yi nga xam ne sax bor yi diine la, daa waroon génne asaka te génnewu ko, daa am kafaara gu ko waroon te defu ko, te alal di ko def, dañuy fay bor yooyu. Buñ noppee ci loolu xool lu mu dénkaanee nañ ko ko defal ginnaaw, ñu génne dénkaan li ak sart yim laaj yooyu yëpp. Ndax nit ki bu faatoo bañ génne àq yëpp, la des ci alalam buñ ko xaajee ñetti xaaj moomam benn ba, lu mu ne nañ ma ko ci defal kenn foofu dañ ko ko war defal. Man naa am ay mbokkam ay wëllëreem ñoo xam ne waruñoo donn, mooy nañ ma leen joxal nangam, wala jàkka wala daara jum dendal mooy nañ ma defal ci alal ji nangam ci daara ji. Loolu ndono yi moomuñ ko, dañ ko ko ca war defal. Waaye nag sulusu alal lañ wax, ñetteelu alal, te it bu mu doon koo xam ne daa bokk ci ñi doon, koo xam ne ci njaboot gi la war a doon la nga ne bu mu faatoo nañ ma ko joxal nangam. Yonent bi islaam nee na laa wasiyata li waaris, ku war a doon kenn du dénkaan nañ ma ko joxal nangam. Bu loolu jàllee nag ci la ñuy door a xool nag ñi doon ñan lañ. Su ko defee ñi doon it daa am ay ponk, ami sabab, am ay mawaani. Ñu koy tënk rek. Faw nit faatu donn door am mu war rek. Da ngay dégg léeg-léeg koo xam ne naan diw sàngam de daa miiraas boppam door a faatu. Déedéet, kenn mënta miiraas boppam door a faatu. Nit mën nañu wax daa maye alalam door a faatu, waaye miiraas moom balaa am faatu am, faatooy am ñu door a wax ne diw sàngam dañ koy miiraas. Faatu gi nag mën naa nekk xaqiiqatan, mën naa nekk xukman. Xaqiiqatan mooy faatu na mi ngi nii ñu tëral ko, wala mafxuud la kuñ xamul ci mbiram dara, xamuñ ci moom dara, ñu dem ci yoon, yoon teg sart yi war a teg, wax digg ñu ko war a xaar, ñu xaar ko ba loolu mat, boobaa dañuy sañ a miraas alal ji ndax àtte nañ ne faatu na. Kon faatu dana nekk xaqiiqatan, dana nekk xukman. Loolu it mooy tax ñu sañ a miraas alal ji. Nit dana nekk mafxuud, soxnaam ñu wax ko mu iddaw ba noppi dem sëyi feneen, waaye nag alal ji nañ ko fa bàyyi. Dañuy wax muddatu taamir, nañ ko bàyyi ba mu am 75 at fu mën a nekk ci àdduna. Bu ñu yëgee ne am na 75 at te kenn xamut moom dara, ñu jàpp nag ne faatu na ko, doo ko miraas. Loolu it bokk na ci. Ak kii doon bokk na ci ponk yi tax ndono am. Nit kuy doon, nit bu faatoo bàyyi kuy doon mooy tax ñu doon ko. Waaye nag na fekk kooka nekk ku dund bi waa ji faatoo. Faw kii doon day dund, doonte ab genn ku lu néew néew la, waaye dund na ko ginnaaw bu ki mu war a doon faatoo. Waaye ñaari nit ñu faatoondoo te xamuñ ko ci njëkk faatu, kenn du ci doon sa morom. Kon na dund moo tax doom ku faatu bàyyi soxna su ëmb yi, doom jo ci biir ba dañuy jàpp ne war naa mën a doon, waaye ci kaw mu ñëw ci àdduna indiwaale bakkan. Moo tax li gën nañ ñëpp ba mu am doom. Léeg-léeg ñu ne jëru ko, nañ bàyyi cër góor wala nañ dem échographie lu mu wax ñu jëfandikoo loola. Loolu lu ma ta moytu la, nañ bàyyi ba mu am doom moo gën a leer, ndax échographie mën naa la wax ne la benn doom bu góor la, waaye mënu laa wax dana dund wala dund. Te man mas na maa dal lii mu wax ni koo xam ne dañoo wax ba ne échographie nañ ko bàyyi na doom ji mel nangam la, ñu bàyyi fa cër booba, ay fan lañ ca teg ëmb ba yàqu, alal dañ ko cër lépp ñu nanguwaat. Kon yaakaar ju tasa ngoog, bu ñu bàyyiwoon ba lay xew-xew lu lépp du ci am.
Tax li gën rek mooy bu nit faatoo bàyyi soxna su tollu diggante, nañ bàyyi bu amee doom te doom ji juddu indiwaale bakkan ñu miraas ko, jët wàllam indiwaale bakkan nag bokku ci. Bi ci des it bu maani am, nit dana nekk koo xam ne ci charia war naa doon, waaye nag am na leneen lu ko gàllankoor bu mënta doon, loolu dana ci ñëw. Na am lu mu bàyyi, nit ku faatu bàyyiwul dara kenn du ko doon. Nit mën naa faatu yorul dara, daa dund ba faatu amul dara, amul lu ñu doon ci moom, mbaa boog la mu bàyyi bañ ci fay ay bor alal ji daa jeex, kooku it kenn du doon ci moom dara. Ndax lim moom mooy mu bàyyi dara ñu fay ca bor ya mu des, ñu génn ci àq ya mu des, loolu la moom. Loolu it mat naa xam. Su ko defee lii tax nag sabab yi tax doon am, dañuy wax ne ñett la, fii ne mën na jàpp ne ñaar la. Benn bi moo doon wala ba ak njaam di am, ki doonoon sab jaam faatu bàyyiwut ñu koy doon, yow sangam yaa koy doon. Waaye yooyu amutul. Li am léegi mooy ak dencante, ñaari nit ñoo xam ne mën nañoo bañ a bokk lu ñu xam ci àdduna, waaye dencante soxna dana tax ñu doonante. Nit bu takkee soxna moo ko soxnaam ku ci njëkk a faatu te sëy ba tasut, kay dund day doon ko faatu, donte ci àdduna xamul luñ bokk. Kon bokk dencante rek dana ci sab dana waral am ak doon. Waaye nag na fekk muy sëy bu tegu ci yoon, na fekk muy sëy boo xam ne charia nangu na ne ab sëy la. Waaye dañuy wax ne bépp sëy boo xam ne fuqaha yi dañoo dëppoo ci ne nikah fasid la, muttafaq mujma ala fasadihi, kooka bu borom këram faatu woo du doon, bu soxna sa faatoo it borom këram du ko doon, ndax sëy nekku fa. Xëy na sëy boo xam ne ñii dañ ne dagan na, ñii ne daganut, boobu sëy la ñuy wax ne su faatoo te sëy bi dindi wuñ ko, te dindi wuñ ko, boobaa dana doon. Loolu it jàpp naa war naa bàyyi xel. Xanaa ku am soxna fase ko fasem payli, fasem payli moom boo ko defee sa soxna sëy ba jeexagul, fii ak idda ji jeexut yéen ñaar ku ci faatu sa morom dalay doon. Moo tax gis ñu fase nit ñu toog ay fan ñu ne faatu na, dañuy wooye soxna ne ko bàyyil idday faatu, idday fase ñëw ci teñ ji léegi, idday teñ, te boobaa day doon. Ak nag xanaa ku fase soxnaam ngir bañ mu doon la, nit ku wér di ba bañ ya am amatuñ yaakaar ci moom, mu jékki-jékki xëy fase soxnaam, fase ma day wéy de. Soxna sa mën naa iddaw ba iddaam mat, mën naa dem Yàlla dogal ñu may ko beneen borom kër, waaye saa bu borom kër bi faatoo te jugut ci wopp jam fu mu mën a nekk danañu donn soxna. Nit dana ne ci këram di sëy di donn borom këram boo xam ne da ko fase woon ci wopp, bu fekkee jógaatu ci wopp. Lislaam day bañ génne ku war a doon war a tàbbal ko doon. Moo tax ku toll foofu it dañ koy tere takk soxna, ndax takk soxna ji bëgg a doon loo nit lay doon, waaye dañ koy tere fase soxnaam it ndax bañ mu doon la moo tax te lu lislaam da koy tere. Loolu it jàpp naa ne lu am solo la, mat bàyyi xel la. Léeg-léeg muy am ne ci wopp joo xam ne mu doo jàkkaar nga daal di ña nga bañ ñu doon la ñëpp koo ci leen. Parce que day wéy bu seen idda matee mën nañoo sëy, waaye saa yoo faatoo te jógoo ci wopp ji ñu doon si la. Boo wéroon nag ba dellu say soxla, ginnaaw bi nga door a woppaat door a faatu, dara moom amut sequtu leen dara. Ak beneen sabab bi tax ñu donn ginnaaw ndencante mooy ak mbokk. Mën nañu wax sax ne ñi ëpp ci ñi donn ci ak mbokk la ñuy donne, ndax bu dee góor ñi fukki nit ak góor ak fukki nit ak juróom ñooy donn ci góor ñi, 13 ñëpp ak mbokk tax ñuy donn. Bu dee jigéen fukki nit ñoo ciy donn, juróom-ñett ñëpp ak mbokk tax ñuy donn. Bi ci des mooy ak dencante wala li ñu doon wax mawla ni'ma wala mawlaatu ni'ma. Waaye kon fukki góor ak ñett danañ donnante ngir mbokk, juróom-ñett jigéen di doonte ngir mbokk. Yooyu nag juróomi jexe la ci doon. Benn ak mbaay tax, ak mbaay ki faatu day bàyyi nga doon ko. Bàyyi nag bu ñu ko waxee mooy la tàmbalee ci baay bi la jur ba ci aadama, ku fi gën a jege rek kooko day doon. Nit bu faatu bàyyam ne fi bàyyam doon, bàyyam nekkut te bàyyi bàyyam nekk fi day doon, bu fi bàyyam nekkut te bàyyi bàyyi bàyyam ne fi, lu mu sori sori mooy bàyyi, kooku dana doon. Mooy ak kon ak ubuwa day daal dugal maam lu mu sori sori, day dugal it maam ju jigéen ju jur baay, loolu ci biir ubuwa lay dugg, kooku day doon. Ak ndoom it dana tax ñu doon ak ndoom, sa doom yi nga jur ak seeni doom ñoom.
Sa doom yu góor ak sa doom yu jigéen ñépp ay doon. Sa doom yu góor ak say sët, say sët yoo xam ne sa doom ju góor leen jur, moo xam sët yu góor lañ, moo xam sët yu jigéen lañ, dañuy doon. Sët bi du doon mooy bi nga xam ne doom ju jigéen a ko jur. Loolu ci wàllu ak ndoomoo la. Loolu it lu mu sori sori danañ doonante it ci wàllu ak umuma ak baay ak mbaay gu ndaw. Masala nit ki baayam nekku fi, maamam nekku fi, waaye ay magi baayam ak rekk baayam ñu ngi fi. Loolu nag lu mën a yaatu la mbokk yi. Léeg-léeg nit jàpp ne nit faatu na bàyyiwul ko koy doon, fekk bàyyi na ko de, dañoo lijjantiwul mbokk ga rek. Ndax ci wàllu li ñuy tudde abnaawul umuma mën naa sori lool, ndax dañuy xool sa baay bi la jur amul doom, bàyyiwu fi kenn, ñu ne waaw baayam nag amutoon doom, ñu ne déedéet, ñu ne maamam nag, noonu lañ koy toppee. Bu ñu amoon doom ñu ne waaw ñu ana seeni doom, ñu ne faatu na, ñu ne ñooñu nag bàyyiwuñu doom, ñu ne ah kay. Luñ sori sori, waaye bu ngeen tàllalee ca maam ja doonte juróom-ñaareelu maam la, bu ñu ca demee yéenay tolloo, sa ibnu am bu fi sësee dalay doon. Moo tax lu mat di bàyyi xel la. Nit léeg-léeg ñu ne la jël daa faatu, benn doom bu jigéen la fi bàyyi, nga ne leen amuti mbokk, ñu ne déedéet. Fii ki fi amuti mbokk ñaare mooy ab tuub it boo xam ne moom dong moo di jullit ci ay bokkam, kooku moom amuti mbokk, ndax ña gis tuubuñ ay mbokkam lañ, waaye waruñoo doonante. Wala doxandeem boo xam daa jóge foo xam ne kenn xamu ko, xamuñ ci moom dara. Waaye ñi dëkk ci dëkk digal yi moom jar na di jox yitte nag, bala ñoo waxate ne amuti mbokk, ñii rek fi nekk, nañ gëstu ay cosaan. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon danañ doon ci wàllu bunuwa ak ubuwa ak umuma, waaye danañ doon it ci umuma ak ndey, yaay ak yaayam, lu mu sori sori dañuy doon. Di doon it ci uxuwa, ñi nga bokkal, moo xam ñett mbokk, mbokk yi ñii la, ki nga bokkal ndey ak baay ak ko bokk ku góor ak ku jigéen day doon. Ki nga bokkal baay rek góor ak ku jigéen dañuy doon, ki nga bokkal ndey rek góor ak jigéen dañuy doon. Waaye góor ñi nga bokkal ndey ak baay it seeni doom yu góor dañuy doon. Gis nga foofu bokk na li muy war wax ne boo ko yewee ci xel da nga juum. Fii nit mën naa faatu bàyyi ñaar, bàyyi ñoo xam ne seen doomi mbokk la, maanaam mbokkama leen jur. Ay góor ak jigéen ñu bokk ndey ak baay, dañuy woo doom yu góor yi ne leen kaay leen doon, waaye jigéen ñi bokk leen ci yéen. Ndax ibnul axi mooy doon, waaye bintul axi du doon. Loolu it yëf Yàlla la. Moo tax miraas mata bàyyi xel lool. Beneen bi ci des jërul sori mooy wala wax naa juñu naa ko. Kon daal ñaari sabab yii ci la ñuy doonante, ak dencante ak mbokk. Ñi doonante ci dencante mooy boroom kër ak soxna. Ñiy dencante ci mbokk, bu dee góor mën nañ 13, bu dee jigéen mën nañ 8, yoo xam ne ak mbokk rekk tax. Léegi nag am na it ay mawaani yoo xam ne nit ki dañ ne kii kat war naa doon ndax mbokk la wala soxna la wala boroom kër la, waaye nag am lu ko gàllankoor mënta doon. Bokk na ca li ñu waxoon sànq, doom ju ne ci biirum ndeyam, bu baayam faatoo dana ko doon bu juddoo te indiwaale bakkan, waaye bu juddoo jooyut, andiwul bakkan, du doonante. Ba tey sikk sàkka, sikk sàkka dana tax doon doom. Sikk sàkka nag mën na jëm ñetti mbir. Sikk sàkka waa ji faatu na wala faatuwul, gëj koo gis, diw sàngam daal déggatuñ ko fenn, wooteetu téléphone, kon faatu na, déedéet. Loolu kenn du ci doon alali jàmbur. Faw ñu am yaqiin mbaa ñu am zann qawi ci ne faatu na door koo doon. Kon faw mu leer. Waaye képp ku ñuy natt li mu ngi dund wala dundul, moom daal àndoon na ak ay mbokkam fi tukki ci bato, nee nañ ñu ci bari faatu nañ, ñu ci bari faatu nañ, waaye am na ñu dund. Mën na am moom bokk ci dund. Loolu kenn du ci miraas. Ñaareel ba, ñaari nit ñu war a doonante waaye xamuñ kan moo njëkk a faatu. Yàlla tere accident mën naa am, ay nit faatu ca, nit ak doomam wala nit ak soxnaam wala nangam. Xëy na léegi sax buñ demee hôpital mën nañoo xam kenn ku ne ban heure exacte la faatu. Suñu xasee xam ki njëkk a faatu, ki mujj a faatu da koy doon. Waaye buñ xamut kenn moo njëkk a faatu, dañ leen fekk ñu faatu ñoom ñëpp, kenn du ci doon sa morom. Kon sikk sàkka ku njëkk a faatu day xañe noonu. Ba tey sikk sàkka lan moo tax muy doon? Waaye ñu ne man dama bokk ñi doon, ñu ne ko loo doon? Mbokk nga wala borom kër wala soxna nga, mënta leeral lu mu doon. Bëgg a yem rek kii man mbokk la war maa doon. Loolu doyul. Faaw ñu xam sabab bi, faaw ñu xamit nu mu jegee néew bi mbaa nu mu ko sore.
Ki gën a jege it sart la ci. Bu nit faatu woon, ñu ne moom am na ñaari nit ñu bokkal, kenn ki la bokkal ndey ak baay, kenn ki ñoo bokk baay. Ñaari gaay taxaw, ku ne ne maay ki bokkal ndey ak baay, kenn du ci doon. Faw ñu am lu leer ba xam ne kii la bokkal ndey ak baay, ñu jox ko ka ca des ñu xañ. Bu leerul dañuy wax ne sikk sikk am na, bu sikk amee rek falaa tawaarus. Kon faw moo tax yu mel nii it nit ñi bokk war nañ koy lijjanti di ko leeral ba bu doon jotee ñu xam ñan ñooy doon. Mooy tax am lënt du ci am ñaare. Loolu kon ñetti xeeti sikki sikki sàkk: waa ji faatu wala faatuwut, ñaar ñu faatu ñuy sikki sàkk ku ci njëkk a faatu, ak di sikki sàkk sabab bi tax ñu donn wala kan moo gën a jege ba war a donn ko ci des. Li ñuy tudde li'aan, nit ku tuumaal soxnaam am doom mu ne ko juruma sa doom bi, ñu waatoo doom jooju ak ki yoroon ndeyam duñ donnante. Ak weddi doon yéefar, masalan tey jullit ñi lislaam maye na nga takk ab chrétien wala ab juif, waaye nag bu faatoo du ngeen donnante. Ku am soxna soo xam ne du jullit, loo koy may ci sa alal bay ba nga may ko ba ngay dund di wér, boo faatoo du la donn, bu faatoo doo ko donn. Naka doon ko takk ab yahudi. Kon ab jullit ak moroomu jullitam ñooy donnante. Doom ju juddu ci lu dul yoon du doon, dee su ko doon. Ki ñu wax ne moo jaxasoog ndeyam ba mu juddu, kooku du bàyyam ci sharia, kenn du ko jox aw santam, ñoom ñaar duñ donnante. Loolu Yonent salaam moo ko wax ne al waladu lil firaash wa lil aahiri xajar. Wax feneen ne ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zina la yarithu wala yurath. Kon loolu it bokk na ci mawaani yi. Ak nag ku rey koo waroon a donn, rey goo xam ne yaa ko tey te tooñ ko mu jub. Gis sa mbokk moo xam ne alal ji bari na, ñu ne la kii de bu faatoo yaa koy donn, nga daal dem sàkk pexe fexe bu jox ko poset. Waxuma la doo ko donn, waaye yow sax dañ lay rey bu jaaree yoon. Ku rey nit ku mu war a donn te tëyu ko nag, dee jëm joxe du ca donn moom, waaye dana donn ci alal ji waa ji bàyyi. Kon ñaar yooyu yi ñu mat a xàmmee la. Yi ci des ba am njaam di am, ab jaam du doon dees ko doon, moom alal la, du doon dees ko doon. Loolu leen tënk la ci yooyu bokk yi. Waaye liy firndeel ne miraas lu am solo la, xam-xam bi yonent bi alayhi salaam moo wax ne jàng leen miraas te jàngale ko. Nee na mooy genn wàllu xam-xam, te it dañ koy fàtte moom. Loolu sëriñ daara yëpp xam nañ ku gëj ci mi téere bi rek masala yi nga fëtt ko, moom dañ ci dëkk mbaa nga fàtte. Nee na it mooy xam-xam bi njëkk a jële ci xel bi. Benn day raaf, kenn dootu ko xamati, wala ñëpp dañ koy sànni, kenn dootu ko dund, kenn dootu ko jëfandikoo. Bu fuñ faatoo kenn du ko miraas, miraas mu tegu ci yoon. Loolu it xam-xam bu jóg la. Loolu yonent bi salaam moo ko wax. Nee na it bokk na ci xam-xam yi gën. Nee na xam-xam ñett la, lu ko weesu amul njariñ: alxuraan, sunna wala masala miraas muñ leeral. Xam-xam ñett la waxoon: wa maa liwaa dalika fadlun, ayatun muhkama aw sunnatun qaa'ima aw faridatun aadila. Kon loolu solom lay wane. Yàlla ko féetewal boppam, dig képp ku ko topp mu tàbbal la aljanna, waaye képp ku ko moy lànk bañ koo def mu yóbbu la sawara. Loolu alxuraan la. Ba mu waxee faram-fàcce miraas ba noppi dajaa teg ne tilka xududullah. Lii ma wax nag mooy ndigal yàlla yi ñu yamloo nit ñi. Wa man yuti llaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika al fawzu al azim. Waaye wa man yasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududah nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabu muhin. Kon diggée na, tëkkoo na ci ku fonk miraas di ko bàyyi xel, liñ ci digale nga tënku ca, liñ ci santaane nga yem ca. Waaye ku lànk nag tër sa yoonu bopp, ndigal li day dal sa kaw, wala boo xupp googu day ñëw sa kaw. Xam-xamu miraas nag bokk na ci ay ngëneelam la fi mu sësu, dafa sësu ci lu diggu doomu la. Daa am ñoo xam ne dañ naan nit amul dara, yaa ñëpp alal moomoo ko, yow daal day liggéey ñu la jox li war ci yow di la xont, waaye amoo dara. Foofaatoo it alal ji daal ñëpp bokk, comme chiiya ak rasmaay yi nga xam ne yaa moom lépp, sa alal yaa ko moom. Bu la neexoon ba bala ngaa faatu bind ne sama alal ji nañ ko jox këlb bi sama faatoo, ba faatoo doom dul doon kenn, loolu këlb ba lay doon. Lislaam ñëw nag ne am nga alal de, waaye nag moomoo lépp, Am nga loo ci moom, am nga loo xam ne boo faatoo sa njaboot ak moom. Kon digg doomu la diggante ëppal ak yeesal. Ba tey àq la ju ñu war a bàyyi xel ci biir famille la yem. Lislaam ñuy doon loo ñëpp famille lañ, ak mbokk ak dencante ak walaa di am. Xam nga bu njëkk kilifteef nit koo xam ne ndeysaan Yàlla da ko nattoo ñu moom ko, day dugg ci biir famille booba ba tax am na fu muy dem, bu fa àggee waa famille mën koo doon ndax kenn la ci ñoom. Kon alal miraas it du génn ñooñu, ak bokk ak dencante du génn yooyu. Kon ci biir famille bi la alal ji mu mën a bari ci biir famille bi rek lañ koy delloowaat. Bi ci desit am at bu ñuy miraas bu ñu xool at, maanaam sëñ Moussa Ka waxoon na ko, am caat akub taaw miraas kat xàmmeewu leen. Lim xam mooy diw góor la am na cër, jigéen la am na cër. Kon nit mën naa mage rakkam lu jege 100 at, waaye bu ñuy miraas sax dañuy bokk toog ku ne jël sa wàll. Bi ci des it aajo lay topp. Boo ko seetloo lislaam léeg-léeg mu ne diw na ëppule, waaye boo ko seetloo xikma bi mooy aajo lay topp. Loola waral doom mooy ëppale bàyyi ci miraas. Bu nit faatoo bàyyi baayam bàyyi doomam, day jox bàyyi ba sudus juróom-benneel la jël si jox ko doom ji. Ndax lan? Bàyyi daa dëgmal àllaaxira, kon waratul soxla alal. Doom ji nag moo dëgmal àdduna, moo soxla alal, kon moo ci gën a yey. Looloo taxit ñu ne góor mooy ëppale jigéen, ndax góor dañ koo sant mu joxe cen, dundal, bu soxnaa war fa mu faj, moo war a jàngal, moo war a yor gàllu yëpp. Jigéen nag kenn gàllu ko lépp, lépp dañ koo gàllu. Kon buñ nee góor ñaar jigéen benn, loolu mooy dëgg-dëgg maanaam lislaam ci noonu la taxawale mbir ay mbiram. Jublu gi nag lii la, Yàlla moom alal, ndax nee na moo leen istixlaaf ci alal ji, moo leen istixlaaf alal ji fi si kenn këréewu fi dara mbokk yi. Maanaam denc Yàlla la ñuy génne, te Yàlla jox xel ni nit ki mën a dugg ci suuf di génne denc Yàlla muy alal. Kon alal ju Yàlla wuutal ñenn la, wax na ne la boo faatoo man mi la ko joxoon nee naa la joxal diw ak diw diw, ñii laa koy séddale. Kon miraas day tax ma istixlaaf boobu am ci alal ñu mën ko jaar la yoon. Ñi Yàlla wax ne ñoo ko moom ñu jox leen ko, yemal leen ko. Ak it li ñuy tuddee al adaala ijtimaaiya, maandu ci biir, ndax ñi doon ànd ak moom di dund Yàlla xam ñi ci ñi mu tànn ne ñii ñoo war a doon, ñu yemal leen doon ci ñooñu. Loolu it am solo la. Day tax it alal mën a jóge ci ay loxo dem ci yeneen loxo ci dal. Yi sëñ Sam wax léegi, su fekkoon te ne dañoo bàyyi nit ñuy miraas, nit dana faatu kenn du ko miraas, mën nañuy xëccoo alal ja ba yeneen bakkan des sax. Waaye fii nag Yàlla wax ñi doon. Boo def jullit boo ko jàngee léeg-léeg nga xam sa bopp xam ne kii kat jege naa ko lool. Ci misaal ab jarbaat, boo demee tey suñu mbokki séeréer yi jarbaat mooy lépp, te ci lislaam jarbaat du doon nijaay. Kooku day xam loolu, teel ko bàyyi xel ci dundam, waaye du jël yaakaar yépp aj ko ci alal nijaayam, bu faatoo mu am jafe-jafe ak moom. Loolu mooy solos miraas. Kon xam-xam la boo xam ne Yàllaa ko rëdd, yonent bi ay salaam jot li ko nit ñi. Bu nit faatoo kañ lañ koy donn mooy wax nañ génne alal ji lii ci des, lii nii lay demee. Ñi koy donn it ne diw jël diw ak diw ak diw la, diw na jël nangam, diw du jël nangam, diw jël nangam, lépp Yàlla ko wax rëddal bopp. Miraaskat bi weesuwut ne la sa borom nee na nga jël nangam. Loolu it mat naa xam, ndax léeg-léeg ñuy tuumaal miraaskat yi ci ne moom daal daa jël alal jox ko di bàyyi diw. Léeg-léeg ñu ne la nan la mën a amee, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ki nga ne kii dana donn, kii du donn. Ne ko waxuma ko, Yàlla ko wax. Yàlla ne kii mooy donn, kii du donn. Wala kii moo doon jaayam, alal yaayam sax la jëloon ba muy tàmbali liggéey, lépp lépp alal daanaka alalama na nekk alalam, waaye waru koo doon. Loolu bu leeree rek baax. Su ko defee nag noonu mu amee solo moo tax ñu war a def yitte bu ñuy miraas nag bàyyi xel solo soosu, ndax Yàlla bëgg ak maanu taxaw moo tax mu ne nañuy miraase nii, bàyyeewul lenn nit da koo séddale boppam. Waaye nag li ñu seetlu mbokk yi mooy bari na ay jafe-jafe ci miraas yoo xam ne dana feeñ ci ay anam yu bari yu wukk. Loolu nag mooy li ma waxoon ne théorie bi ak pratique bi dañuy wute. Man nga ko xam mu leer nañ, waaye bu jëmmal desee nag jafe-jafe ñëw, ndax bëgg-bëgg yeeg Mbokk yeeg surtout ni ñu miraas bi nga xam ne kenn ko day woo say bokk.